Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Tuuba, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Mor Fati mi xalifa Maam Cheikh Anta, yàlla na fi yàgg te wér. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdul Qadir, xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne mooy jiite màggalu Daaru Salaam, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Mbàkke Anta di rakki Sëriñ Mor Fati. Di leen nuyu nag ci turu njabootu borom gaawaan gépp, njabootu borom gaawaan gépp, njaboot gi ak taalibe yi, njaboot gi mooy taalibe yi. Di jégglu màggalu Daaru Salaam buñ ko daan waajal dañ koy teel a yëg lool, waaye ren ji li tax mu demee nii, nii at mi demee moo tax xew-xew bu rëy bi xew ci àdduna ba tax na mboolem màggal yi fi jaar nun danoo mënta def màggal wala nu def lenn te ñëwuñu ci Sëriñ Tuubaa sàkku ndigal. Te ji nag bi Sëriñ Abdou Xaadir ñëwee ànd ak nun taxawaale taxawaayu Sëriñ Abo, nu jàkkaarloo ak Sëriñ Muntaxa mu wax nu ni mu ko bëggee. Sëriñ Jili wax na ko depuis 1914 liñ fi jàng ci ay kaamil alxuraan, 2014 kaamil li alxuraan dañ koy jàng ci màggalu Daaru Salaam, lépp di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Anta. Kon nag lu mel noonu réye noonu mënee su ko def ci diggante Daaru Salaam ak Touba ci amoo ci ndigalul Sëriñ Touba. Loolu moo tax tey ji ñu jàpp bis bi ñëw ci Sëriñ Touba Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu jox ndigal Sëriñ Abdul Xaadir, mu ne ko noonu ngeen ko daan defe rek di jàng alxuraan ji, na bu mënee dolli ko sax na dolli ko, bu mënee dolli ko sax na dolli ko. Mbooloo mi daje daal moom laa bëgg ñu moytu ko. Daayira buy siyaare si mën nañoo daje yebal ñaari nit ñu ñëw siyaare, te mbooloo mi ak ndaje yi xumb-xumb yi ñu wàññi ko. Ñëpp mën nañoo siyaare, waaye dañuy bañ a daje, dañuy bañ a bokk daje. Kenn ku ne la nga daan def ci màggal gi mën nga ko def, waaye nag dajaloo gi moom lañ ciy bañ. Kon nag kenn ku ne la nga daan def ak la nga daan jàng mën nga ko def, mën nga koo jàng. Sëriñ Abdul Xaadir nag ku ne xam na ne na ko Sëriñ Mudu Maamun bëggee woon rek, jàngkati alxuraan yi ñoo ko gën a ñor. Mi ngi woo mboolem daara yi alxuraan yi nekk yi wër Tuuba ba Njaareem, ñëpp ñu ñëw, lu ñu mën ci njàngum alxuraan ñu jàngale ko ko, ñu ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Moom dong lan doon nekk, baatam lan doon déglu, moo tax nu yeex a wax ci màggalu Daaru Salaam. Kon nag màggalu Daaru Salaam 11 fan lay doon ci weeru juillet, di taseeg bisu gaawu, taseeg bisu gaaw. Waaye sëriñ bi nee na talaata la ñuy tàmbali njàng mi, la di la 7 ci weeru tubaab, la 11 di màggal gi. Mboolem taalibe yi ñu dégg ko noonu, sëriñ bi nee na taalibe yi mën nañoo ñëw siyaare si, waaye buñ ko def ay am ndaje mu xumb, waaw, par ñaar, par lim bu néew daal, ngir li xew ci jamono ji moo tax. Kon nag ku ñëw ci màggal gi wala nga bëggoon ci ñëw, yàlla la yàlla ak Sëriñ Tuubaa musal ci mbas mi nga xam ne dafa daj àdduna, te yàggal fi sëriñ bi, yàggal fi Cheikh Abdul Xaadir. Kon nag ñu jox Cheikh Abdul Xaadir mu àggale li ci des.
Kon boog maa ngi nuyu mbooloo mi. Man Jili Mbàkke, doomi Sëriñ Moodu Maamun, ci turu Sëriñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, te di leen xamal ne Noo ngi fi ñëw ci ndigalul Sëriñ Mor Fati mi fi nekk xalifab Sëriñ Gaawaan. Ñu ngi ànd ak Mbàkke Anta, ànd ak sëñ Mamoor Tuwaatul, ànd ak sëñ Seex Anta ak sëñ Am Sikaab. Danoo ñëwoon nag laaj ci ndigal sëriñ bi. Bi nu ñëwee it xamal nañ ko sunuy jéego lu mu doon, leeralal nañ ko ko bam xam ko bu baax. Xamal nañu ko ne ko 2014 ak léegi jàng nañ fi 60,000 kaamil ak ñett ak 410. Loolee nag moom lañ bëggoon a yeesalaat, ndax gannaaw ñu ngi ko tàmbali woon 1902 di ko def ba fii mu nekk, nu doon laaj ci ndigal loonu ci sant rek ñu def ko. Loolee nag jox nañu ci ndigal, ànd nañ ceeg moom. Nee na it maanaam mbooloo mi nu ñuy moytu dajaloo bi. Ginnaaw nag nun ñëpp noo ko déggandoo, fu taalibe nekk la la waroon nga di ko def wàccu la. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.
ما شاء لمن شاء ما لهم سقط الزمن.